Ñu dem léegi ci li nga xam ne nag moom mooy kii Al Amin, sëñ Moustapha Al Amin yëkkati nay kat daal wax jafe-jafe yi nga xam ne Sénégalais yi jànkonteel nañ ko ci korite gi, muy daal lu jëm yaag yépp a ngi fi woon, waaye xaalis moo nekkuloon ci poos yi. Ci waxtu wi nag bari nañu bay ñoo xam ne dañoo bay ba pare muy yàqu te état bi jënd ko, maanaam daal moom la mu bay di batañ seeg yu ni mel daal ma ngi ko mujjee jox xar yaag mbaam yaag fas ya. Alaaji Mouhamadou Diouf.
Ñi génne pombiteer, génne soble, génne leneen ak leneen, amu ci kenn ku ko jaay. Man mii toolu supome laa génne boo xamante ni mu nga mel nu mu war a mel, rafet lool, jaayuma ko. Ñenn ñi nag yi lañ koy jox pour mu lekk ko, te dañoo foogoon ni jamono bii kañ buñ demee ba korité xanaa nit ñi danañ korité, danañ neex, dana lii. Ñu dem marché, ku ne dem marché, waaye kenn demul marché parce que poche yi dara da cee newul. Wax leen ma rek ku am lu mu joxe, wax leen ma ko. Ña génne seen pomme de terre, pomme de terre baa nga noona, ñu naan indien bi génne na loo xamante ni li mu génne rek ëpp na lii baykat yi Sénégal yëpp dajale. Ku ko jënd? Kenn jëndul. Pomme de terre baa nga ne le day lam, te pomme de terre c'est un produit périssable. On ne spécule pas avec un produit périssable. Produit périssable ku ko spéculer mu yàqu. Waxatuma la ak soble ba waxatu.
Mi ngi noonu kon Sénégal yu bare bare Assane xamee ko noonu daal ni bari na lu ñu bay kon ci jamono ji ministre bi yore lu jëm ci wàllum yooyu daal sëriñ bi xamal na ko ni moom bari na lu mu yàqule di ko jox jur ga, te li ko waral mooy dafa gisu ku ko jënd.
Waaw, sant Yàlla soxna bu sëriñ bi de li mu wax am na solo lool, ñu ngi koy siyaare te di ko ñaanal jàmm. Yaa ne am réew boo si nekkee bokk ca dangaa war di wax, doon kilifa warut te tax nga noppi. Dangaa war di wax, te booy waxit nga wax lu la leer, te booy waxit nga wax lu la dund, te booy waxit nga wax lu la jariñ, te booy waxit nga wax loo xamante ni kii toog du seetaan du la xeeb. Kii seet toog di seetaan du la waye di loo, kii seet di seetaan du ni kii moo ñàkk fayda, kii toog di seetaan du ni kii kat li mu wax amut, wala mu ni kii kat li mu wax nii waxu acharnement la, wala mu ni kii day politique. Waaye da ngay wax loo xamante ni ku la gis xam ne lii moo ko dund, ndax sëriñ bi li mu wax dañu man maa ko dund. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax si doole yi nga xamante ni dund na ko, muy bay ba pare lam bay lépp mu jox ko nag yaa mbaam ya.
Wallaay métti na de.
Di ko wax ni ko loolu nag du pertement.
Nañ ko récompenser. Ah kay pertement la. Nañ ko fay, waaye nañ fay sëriñ bi.
Non, du pertement.
Na ko état bi recevoir ak jox ko xaalis.
Non, loolu du pertement, ndax jur gi mu ko jox, jur gi dinañ ci lekk ba regg màggal gii di ñëw ak gàmm, jur googu bu ñu leen rayee après day dikkaat.
Aw fas kan moo koy màggalee wala nga koy gàmmu? Aw fas.
Fas nag Mbaam yeey liggéey.
ak mbaam. Mbaam yi ak fas yi la wax Assane baal sa dox.
Ah, tudd nag.
Nag dégguma ko fa.
Mbaam yi la ko jox. Ah, sëñ bi bu ko jaayoon ñi yor ak jur, xar yeeg nag yi dañ koy jënd de.
Loolu du pour juri Assane, nit ñi lañ ko bayal.
Non, dama ne bu ko jëndee.
Supame.
Non, xam nga ñun da nga daan bay, boo bayee ba pare bu la neexee, mais li nga bay nga dem jaay ko borom jur gi.
Mais day fekk nga bayal jur gi, bayalul jur gi.
Non, waxuma loolu de, dama ne ginnaaw nit ñi bëgguñu lim jënd, lim jaay nit ñi bëgguñu ko, lim bay moom nit ñi bëgguñu ko, jënduñu ko.
Jet waxu bëgguñu ko de. Daa gisul kum ko jaay.
Waaw, bu fekkoon kay bëgg nañ ko dinañ ko jënd.
Ñëwal.
Ñàkk ko bëgg tax jënduñu ko de. Ginnaaw nit ñi bëgguñu ko, jënduñu ko, léegi na dem jaay ko jur gi, borom jur gi. Bu ko jaayee borom nag yi ñu jënd ko, bu ko jaayee borom fas yi ñu jënd ko, bu ko jaayee borom mbaam yi ñu jënd ko, waaye ci ak laabiram moo tax mu maye leen ko.
Nit ñi bu njëkk li ngay jaay nit ki mu kii man def ko ci cin.
Si biir loolu yi Laataa muy wax lii dafa fekk état bi wax ni ñun kat taxawal nañ loo xamante ni bay muy yàqu moom jeex na.
bokkul ak li ngay jox kii bi.
Léegi ku bayati sax yow li nga bay, même boo xamante ni li nga bay nii mënoo ko jaayal sa bopp, boo ñëwee ñun danañ ko jënd jox la sa xaalis, ñun état ñu des si pour jaay ko. Ay effort la yu état def. Waaw, xam naa ne buñ ko yëgalee dana xam ne ah état bi kat kon njëkkate ñu ngi góorgóorlu. Mais sëriñ si daal saa waay man lépp lu ñu wax ànd naa ci, ñooy suñu kilifa, te kilifa xaj na kilifa la la mën a doon. Kon sëñ bi ñu ngi boo ne moon boo tegoon élément bi ni ma dégg nga li waa ji wax, dinaan la waa ji li mu wax du waxi dara. Waxi caaxaan la, waxi nangam, waxi nangam, mais ginnaaw nee nga ab sëriñ la, ab sëriñ moom li ma man ci moom mooy dem jox ko addiya, sukk si suufam jox addiya ak ñaanal ko mu yàgg fi te wér di ma ñaanal.
Su boobaa loolu ngay Mais yow li nga bëggoon wax wax nga ko.
Déedéet mukk.
Mais ab sëriñ laa teg mais ab sëriñ laa teg.
Addiya rek laa man ci Maa ba nga nee maa ab sëriñ la laax booba laa si pare woon, du ma ci wax. Kilifa moom addiya rek goo mën a doon na doonu sëriñ addiya laa man ci yow
Mais su fekkoon damaa teg élément bi ne la loo ci xam.
Kon moom ma wax li ma si war a wax moom. Kon moom ma xam ne élément bii nga ma tegal élément la, élément bi joxe hélas. Ab sëriñ moom addiya ak sàkku ñaan ak siyaar. Yal na Yàlla guddal fanam. Kontaan nañ ci jëmmam ji lool ak taxawaayam ci réew mi, ndax bu ko neex xam na ni moom manqué wut lu mu tabaskee, manqué wut lu mu korité. Xam nga bu nee nit ñi korité wuñ te moom bu ko neexoon fa mu toog lay toog feram ko laayu gaa yi indil ko commande, duyal ko ay frigidaire am ba mu fees ay ginaar ak lépp, du si def dërëmam te dana korité.
Mais xaj na ay taalibeem lay waxal, taalibe yi amul luñ korité te affaire yëpp tuuru ren.
Pare ko.
Pare na kay, joxe hélas.
Jóg.
Waaw.
Kilifa gi de, maanaam bu dee ab alerte dafa def alerte. Ndax bu fàttalikoo Assane sax mi ngi wax hangar, mais defe naa su ma juumul lu concerné soble bi la woon ak pomme de terre bi.
Waaw.
Waaye batañse wala supame bii mu wax bokku ci woon. Beneen beet mooy ko xam naa ne man li ma ci bett rek mooy macha Allah, ndeke kon sëriñ si ñi ngi bay. Te yaa doon wax fii daal ne réew mi mën nañu ko développé, Ousmane Sonko yàgg na koo wax ci sëriñ si. Ndeke boobu sëriñ bi moom mi ngi bay. Bay na ba pare nag, gisul ku mu ko jaay, gisul ku ko jënd, ma nga yàqu ba jur gaa ngi koy lekk.
Waaw, pourtant de li sëñ bi wax, àddina bi yëpp am na fa. Am na fépp ci àddina bi. Maanaam production.
Waay.
Léeg-léeg boo demee ci dëkk ay Amérique yi ak kii, léeg-léeg am na loo xam ne dañ koy produire ba pare. Génne li ñuy jaay leen la sax mën nañ koo lakk wala ñu def ko leneen. Parce que lépp dañuy bëgg a équilibrer marché bi, pour bañ a inonder marché bi, parce que am na nu yëf yi di chuter du baax. Yooyu yëpp ay calcul la ci wàllu économie du li ñuy bay yëpp mën nañu koo jaay. Mais maanaam loolu dafa am, lii nga jox ko jur gi, lii nga jox ko kii, yooyu lu normal la. Lii mu nga xamante ni bii moom la wax nii, loolu nag moo gën mu bañ faa am.
Moo gën.
Waaw, mu bañ faa am, maanaam mu manqué fa. Parce que bu fekkente ne bi da nga ne léegi am naa ba mu doy, mais bi la yoon de ni mu doyee dafa wàccandoo ci marché bi, comprendre nga? Ba tax na am na lu bari loo xamante ni mënta loolu, prix yi chuté na, parce que am na nu prix yi di chuté du baax ci li nga xam ni moom mooy baykat bi, comprendre nga? Commerce jëndkat bi mën naa loolu, mais am na nu muy fu muy toll, il faut nga sóoraale ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy bay yëf yi. Maanaam loolu am na noo xamante ni bi nguur dina ko calculer yëf yi. Comprendre te loolu jàpp naa ni ñi nga xamante ni bi tey ñoo yore nguur gi ñooñu gën a xam loolu. Comprendre léegi nag bu ñu ñëwee nag ci li nga xamante ni bi mooy wax ji.
Waaw.
Wax ji mooy kenn korité wut.
Waaw.
Maanaam dafa personnaliser yëf yi, maanaam moom li mu bay moom boppam. Boppam la moom boppam, maanaam li mu wax noonu moom la.
Supame ji korite gi supame duñ ko laal.
Moom moo bay jaayut ba pare mu jox ko jur gi.
Moom.
Waaw.
Parce que gisul ku ko jënd.
Waaw, mais am na ñu mu ko may.
Ñum ko.
Am na ñu mu ko mën a may, am na ñoo xam ne boo leen ko mayee ñu jël.
Ah, masa gis kuy bay di maye.
Waaw,
Masa gis kuy bay di maye.
Ah,
taalibe yi, waaw, mën nañ ko
Bay di maye.
waaw, non, c'est que damay wax rek maanaam bu demee ba nga xamante bi léegi yow lii kii na nga jox ko
Waaw.
jox ko taalibe yi.
jur gi, ma jox ko kii, peut-être am na ñoo xam ne boo leen ko mayee ñu jël ko, am na ay dëkkandoo, am nga ay kii yoo xamante ni boo leen yabalee jox leen, peut-être ñoom ñu jariñoo ko, danañ kontaan ci yow.
Waaw. Waaw, mais message bi bëgg a jàllale, message bi bëgg a jàllale mooy état bi jëndul affaire yi.
Waa message bi mu bëgg a jaay, waa c'est que loolu moo tax ma ne la maanaam li mu wax du réew mi, mais moom la. Léegi nag ndax njaay mi, xam nga njaay mi Assane daf ci wax l'autre jour lu am solo.
Mooy
Nit dina bay te du ko mën a jaay sax.
du ko mën a
Jaay, parce que bay leen la, njaay leneen la.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni bii tey laataan ñuy bay jaay nañ mbay mi ba pare.
Waaw, jox nañ leen avance.
Loolu mi ngi dépendre yow ndax am nga ay boroom xam-xam yoo xam ne bii li ngay bay mën nañu koo jaay.
Avant moo ñor jaay nga ko.
Waaw, ñu ñëw jënd tool bi.
Waaw, am na ñoo xam ne balaa muy ñor jaay nañ li ñuy bay, xam nañ li ñuy jaay, xam nañ ni ñuy liggéeyee. Man mën naa dégg mbayum suppame rek ma dugg ci mbayum suppame, pare bay lu bari, mais xaw ma nu ma koy jaayee. Léegi nan laay écouler marché kii bi, comprendre? Fekk Assane a ngi fële, bu ma waxoon ak moom, moom mën na maa teg ci yoon li may bay nan laa koy jaayee.
Te korite gi sax suppame duñ ko lekk.
Te comprendre, parce que am na ñeneen ñoo xam ne bay nañ jaay nañ, yow nga bay jaayoo.
Waaw,
Donc léegi problème bi est-ce que du ci yow?
Non, jàpp ma ne tey mooy premier mbayam de.
Jàppoo ni tey mooy premier ba?
Yaakaar naa, jàpp naa ne yàgg naa bay, maîtrise na mbay mi.
Waaw, mais xam nga tey li tax tey mu nekk léegi, xam nga la moo tax tey mu nekk premier mbayam, maanaam dañ daan bay lu matut, léegi ñu bay lu ëpp.
Waaw.
Loolu mooy lim ñu bëgg a wax. Maanaam li ñu bay dafa bari, waaye daf ne amut xaalis buñ ko jëndee daanaka.
Ok.
Xaalis buñ ko jëndee moo fi amut, nit ñi amuñu xaalis.
nit ñi amuñu xaalis, xaalis amul.
Kenn korité wut.
Waaw, yow mi korité woo.
Man korité naa, alhamdulilah, sant naa Yàlla bu baax.
Wax dëgg fa Yàlla.
Yow mii korité wu.
Korité naa.
Man ba léegi maa ngi si korité.
Samay mbokk korité nañ.
Ma ne ba léegi maa ngi
Ñi ma xam, samay dëkkandoo korité nañ.
Maa neexul lañ la bëgg a wax, Alaaji, neexul.
Ah non, neex na lool, macha Allah. Wax dëgg Sant naa Yàlla bu baax a
Neexul lañ la bëgg a wax.
Korité ren gi moom musuma ko korité moom.
baax. Ah, wax dëgg fa Yàlla de, bon de Man de korité naa, samay mbokk korité nañ, samay dëkkandoo korité nañ.
Korité ren gi moom sant Yàlla bu baax a baax.
Koñ ba ma dëkk de nañ daan korité.
Maanaam kii lañ bëgg a wax, maanaam feetu noos.
Ah, noos nañ, feetu nañ. Noos nañ, waaw, wax dëgg fa Yàlla. Ñun kay moom, wax dëgg fa Yàlla, koñ ba sax nag ya dañoo teel a daaneel nag ya.
Yow buñ noosoon di buñ noosoon buñ noosoon dinañ korité talaata, àllarba mu ni liggéey si leen.
Waaw, moo tax ñu ñëw liggéey si delluwaat noos yi. Dañoo liggéey si delluwaat noos yi.
Ana noos?
Xam nga.
Ana noos?
Xam nga, en tout cas.
Kenn noosul.
C'est que gis nga fi yëf yi jëm. Sooy bu incha Allah nguur gi jéego yi nga xamante ne bi mi ngi koy teg. Gis nga soble bi ñu daan indi muy jóge bitim réew. Nga defee ne dañ koo bay rek ñu witti rek jaay la ko.
Ah.
Ay weeri weer la fa doon def. Dañ koy stocké. Ay stock yu la ñuy jaay.
Ba muy egsi.
Yaa ngi dégg? Soble boobu la ñuy jël kii, loolu mooy li nga xamante ne bi mooy li ministre de commerce commencé bëgg a def, mooy chambre kii yi nga xam ne mu lu jëm ci wàllu pombiteer bi ak kii bi. Du dëgg. Yooyu mooy yi nga xamante ni bi moom la état fas yéene def. Lii nga xamante ni bi tey moom la état di def, maanaam depuis que ñu tàmbali nekkum Sénégal ba nëgëni, maanaam même bu fi xalaat bi nekkoon tegoon acte bu ñu jaarale ngir ñu yegg ci yoon woowu sax mënta ne nekkutoon. Comprendre? Xoolal démb assemblée bi ngay dégg ministre kii nu mu tuddati?
Ma Buuba.
Mabouba bi muy wax, nga xam ni nit la koo xam ni ku ñu jox lu mu xam la ba noppi mu bëgg ko, nga dégg ko ni muy expliquer yëf yi, maanaam ñii làmbatuwuñ de. Ah oui, ku bëgg a liggéey, yaa ngi dégg, di nga liggéey de, parce que dañuy ñëw pour liggéey, li ñuy def nekkut lu ñuy làmbatu.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga? Jigéen ñi foo tourné ñu leex ne la marché dañ daan jub korité rek ñu ne la soble bi manqué na, soble baa ngi yéeg, soble bi lii, soble bi la bile yoon loolu amut. Ministre bi dafa ñu fixé ne prix yi nangam. Yaa ngi dégg? Jigéen ñi dem ndugg ci seen teeyu bakkan, def li ñuy def ci seen teeyu bakkan, ñoom ñëpp ñu kontaan. Foo tourné dégg ñu kontaan. Ah, wax dëgg fa Yàlla nag, bu fekkente ni bi nag opposition bi matière amagu fi. Matière bu war a tax. Démb Sonko wax na ko démb assemblée, matière bu war a tax ñu opposé wu amagu fi.
Amagu fi.
Yal na bu mu fi am.
Matière bi amagu fi. Amagu fi. Maanaam matière bu war a tax nit taxaw di opposé wu moo fi newut. Moo tax gis nga képp koo xamante ni kii yow yaa ngi suivre yëf yi, xam nga ni du waxtu wi nga war a opposé wu. Te nag nu muy gën a demee day gën a garaaw.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah.
Parce que day gën a garaaw ci ñi nga xam ñoo bëgg a opposé wu laa wax de, day gën a garaaw ci ñoom.
Waaye daal korité nañu moom, ko kenn koritewul daal moom.
Macha Allah. Sant nañ Yàlla bu baax.
Kenn koritewul. Kenn koritewul.
Ah, man de korité naa bu baax, alhamdulilah. Sant
Sa korité daa jeex.
Buñ korité buñ korité
Sa korité daa jeex jeex guddi ko demoon sa kër na fekk mbiri korité gi.
Sëñ bi waxewul foofu. Li nga defaroon pour korité gi jarul, li nga defaroon pour korité gi jarul, loolu la ñuy wax.
Foofu la Waaw.
Li nga defar pour korité gi jarul, moo tax mun la kenn koritewul.
Non,
Bugaan mi taxul fii daan ne kenn solut, kenn koritewul ah.
Ah waaw, léegi yow da ngay xool sa bopp rek wala ñi nga xam. Xam nga man nee naa la korité gi nga ma korité ren.
Yow korité woo?
Gi ma korité ren musuma ko korité.
Yow.
Waaw. Wax dëgg Yàlla, sant naa si Yàlla bu baax a baax a baax ren moom, macha Allah, te Yàlla na continuer di mel noonu.
Jërëjëf.